طبيبي قريب هل يوم المقفى المشفع أراني إذا
Naqaar ak tiis, mbokki internet yi, nee naa leen saa su nekk rek lépp li nga xamante ni bii xew na fi ci Sénégal, dañ leen koy indil comme jàngat. Waaye nag wax si li nga xamante ni bii tey moom moo di suñu xalaat. Mbokk yi, kenn umpalewul ne jamono yi ñu toll nii, temb temb li daw ci internet bi mooy mbiru ki nga xamante ni bii moom moo di Khady Sow. Gannaaw ba mu ñàkkee bakkanam, mu am nag ay révélation yu doy waar yi nga xamante ni bii am na ci, dinañ ci ñëw. Waaye dañuy ñëw rek ci jëmm joojee nga xamante ni bii moom moo di Khady Sow, nga xamante ni bii kenn dootu ko naataamle ci fi nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok. Nekkoon benn créateur de contenu boo xamante ni bii saa su nekk rek mi ngi jéem a xool naka lay def ba bégal ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di ay followers. Moom Khady Sow nag, Yàlla def mu génn àdduna. Gannaaw génn ni àddunaam, dina ñëw ci li nga xamante ni bii moom moo fi jot a xewal ci information. Waaye nag dañuy daal di ñëw rek ci jëmm ki nga xamante ni bii moom moo di Khady Sow, nga xamante ni bii d'après bi mu génnee àdduna, ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ko gën a jege la ñu wax ci moom. Moom Khady Sow nekkoon ndaw bi nga xamante ni bii kenn dootu ko naataamle ci wàllum liggéey, ndax ku ne gis ne, ku ne xam na ni chaque jour dafa daan samp live am ngir daan dooleem. Te loolee mu fi doon jaay daan dooleem, daanaka ci la doon dimbale ñenn ñi ñu si mel ni ci ay membre famille, ci la doon jàppale ñenn ñi ñu si mel ni ay tuut tànkam. Moom Khadija génn na àdduna.
وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشى.
Génn ni àdduna bi sax mettiwuñu, ndax ba kenn du ñam dund di nga ñam dee. Yàlla moo ko moom, moo ko indi woon, moo nu ko joxoon, waaye moom moo ko jëlaat. Waaye li ci gën a metti, gën ci metti, gën ci metti mooy ki nga xamante ni bii moom moo di Khady Sow dafa ëmboon ba toll ci 7 mois. Kon Khady Sow mi dencaale nañ ko ak doomam bi nga xamante ni bii mi ngi ci biirum. Bokk yi, mu metti lool ci xol, waaye lu mu metti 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 metti, am na lu ko gën a metti. Dinañ ci ñëw, muy ki nga xamante ni moom moo di Khady Sow, gannaaw ba mu génnee àdduna ba ñu am ay soupçon ne dee bi nekkul dee bu naturel. Naka noonu lañu yóbbu hôpital pour def li nga xamante ni moom moo di autopsie. D'après information ñu jox, résultat yi gis ngeen ko, gis ngeen ni mu demee, gis ngeen li nga xamante ni bii dégg nañ ko ci ba sax L'Observateur ni ñuy xamal tey ne kooku de jëkkëram boobee mi ngi garde à vue. Mbokk yi, autopsie bi ci lu ñu wax, ñu ne génnee na ki nga xamante ni moom moo di Khady Sow dafa amoon ay maanaam coup de blessure yoo xamante ni maanaam ay dóor dóor yi nga xamante ni amaana sax loolu mën na koo yóbbu laaba siiru. Mbokk yi, ñuy dund loolu ci Sénégal saa su nekk, ñuy dund loolu ci Sénégal saa su nekk ak jigéen ñi. Ñaata jigéen, ñaata jigéen, ñaata jigéen encore une fois lañu fi dóor ñu jaare fa ñàkk seen bakkan? Ñaata jigéen lañu fi dóor ñu génn di def cri de cœur?
Du mujjee fenn. Anam ay mbokkam ñooy ñàkk, ay doomam ñooy ñàkk. Amaana sax ki mu doon sëyal day dem takki beneen jabar. Moom Khady Sow nag, suuf jooy ko, internet yi jooy ko, influenceurs yi jooy ko. Waaye ki nga xamante ni bii moom moo di Jaareetu Sow mi nga xamante ni bii ku ko xam xam ko ak ki nga xamante ni bii moom moo di Khady Sow, mu nekkoon wëllaleem, nekk xaritam, nekk doomu ndeyam, nekk léppam, ba sax naqar gi nga xamante ni bii am na ko ci dese bi sax, mu jël ko posté ko ci fi nga xamante ni bii moom moo di ay plateforme am. Moomu tam muy mettit lu lool, di ko mettit lu ko waral. Jigéen la, ëllëg day sëy, ëllëg day am ay doom, te buggul ñu maltraité ki nga xamante ne bii moom moo di ay sëy. Kon mbokk yi, nañ yërëmaat jigéen ñi, nañ yërëmaat jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax, nañ yërëmaat jigéen ñi, ndax li ñuy dund nekk du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon ñuy dégg ay jigéen ñi nga xamante ni bii dañ leen dóor, ba ci artistes yu mag yi sax ñu jóge ci seen sëy. Mu nekk nag li nga xamante ni bii rafetlu ñu ko. Jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy tatagal, jigéen dañ koy jàppale, waaye jigéen dañ koy gunge, waaye jigéen kenn waru koo dóor. Mbokk yi, mu nekk nag li nga xamante ni bii tey képp kuy góor, waxuma la ak jigéen, mettit lu nga ko. Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo ñu ko joxoon, wàccee ko fii ci kaw suuf, moom moo ko yóbbuwaat. Nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, Yàlla na suuf sedd ci kawam moom Khady Sow. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ni encore une fois ne jigéen kenn waru koo dóor, waxuma laa jigéen boo xamante ni bii dafa ëmb ba toll ci 7 mois. Conseil la bi nga xamante ni dañ koy joxaat góor ñi pour ñuy yërëmaat jigéen ñi bu baax a baax. Conseil la boo xamante ne dañ koy jox góor ñi pour ñuy gungewaat jigéen ñi bu baax a baax a baax, ndax kat jamono ji ñu toll nii, l'heure est grave. Jigéen ñaa ngi souffrir ci sëy, jigéen ñaa ngi souffrir ci fi nga xamante ni bii tey moom moo di ci biir kër yi ñuy sëy. Te nag balaa ñoo xam rek, balaa ñoo xam wala balaa ñoo jug rek, am lu ci xew comme cas bii nii. Ngalawaay ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne bii moom moo di ndaw ñi, waaye tam nañ bàyyiwaat xel ci ñi nga xam ne moom moo di jigéen ñi. Mbokk internet yi, encore une fois di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox di daje benn yoon fi rek lay xewee sur Setsima TV. Encore une fois di leen wax ne ni ngeen ko bëggee rek dañ koy defee ak yéen. Jërë ngeen jëf.
المنى ما بال عينك تدمع؟ لا إله إلا الله، لا إله.